Dal leen ak jàmm ci Nassirou TV. May leen ma nopp ma wax leen li gal gi ab tey. Tub yéene kay yu bëri xëy di ko waxtaanee, muy 11 liir yi nga xamante ne sii dañoo ñàkk seen bakkan ci lakk-lakk bu mooti boobee amoon na ci hôpital Mame Abdou Aziz bu Tiwaawan. Ndiki démb nag xale yooyee jëbbal nañ leen seeni borom. Enquête bi di wéy di law ngir ñu mën a xam li sooke lakk-lakk boobee. Infirmerie ya fa nekkoon nag jàpp nañ ci kenn ci ñoom ak kenn ki ko doon jàppale, waaye tamit ña ngay audité benn par benn, ndax lu toll ci 50 doomi aadama police mi ngi def liggéeyam di leen enquête ngir mën a xam rek li sooke li ni mel. L'info yéene kay ubbi aw xëtam jagleel ko gaz yi ñuy jëfandikoo ci yenn immeuble yi. Fi mu nekk nii nag respecté wuñu norme yi te ñu jàpp ni rek danger dëgg la. Jël ab immeuble def ko stockage de gaz te doo saytu li nga xamante ne si moom moo di kaaraange nga, mën naa jur loraange. Aliou Lo ci biir yéenekaay bi di ñu leeral ni rek depuis 22 ans mu ngi alerté ni ni mel ni fi mu nekk nii dafa mel ni li muy wax faale wuñ ko, ndax am na ci yenn ministre yoo xamante ne jot nañoo dégg kàddu yee, waaye dafa mel ni rek xoromaluñ ko te lu ni mel ñoru leen, intéressé wu leen. Moom mii di Aliou Lo moo ñu ko xamal ni ab installation d'un circuit de gaz ci ab immeuble mën na wàññi sax ab consommation. Nañu xam ne daal ci ay bombe la ñu toog te mën naa exploser à tout moment. Li ni mel nag am na ñoo xamante ne xam nañ ko te ñu nekk ci corps de contrôle bi xam nañ ko bu baax a baax a baax, waaye dañoo noppi dëgg seen tànk, mel ni loolu ñorul leen. Ñi noppiwul kay jamono ji boole ko kebetu mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk ñàngameeg ñàngale mi di enseignant yi. Fi mu nekk ni nag ñu ngi amal seen plan d'action ba ci tey jii rek ñu décréter ab grève boo xamante ne jéggi na dayoo. Sud Quotidien moo ñu ko xamal, yëral xëtam bu njëkk. 3 weer dong jot ci examen yi CFEE ak li nga xamante ne moom moo di entrée en sixième, grève yi commencé taqar naa si waat. État bi nag ak syndicat yi ña ngay jàkkaarloo di waxtaan, waaye waxtaan boobee ay kàddu yu waroo rek lay indi. Seen waxtaan boobee nag lu muy yaatu yaatu dañoo bëgg a sauver année bi, waaye nag di grève bés bu nekk boole ko bañ a compo ko examen di boycotté ba pare bëgg a sauver li nga xamante ne moom moo di année bi jéggi na dayoo. Enquête yéene kay di ko feelu ni ndaje mi nga xamante ne enseignement bi am na ko ak gouvernement bi moo nag le document du malentendu, mu nekk ab réero, ab ñàkk déggoo ci seen biir. Li ni mel nag dara waralu ko lu dul le non respect des accords. Ministre de finance nag dina dalal tey jii ci lundi bi li nga xamante ne moom moo di enseignants yi ngir ñu mën a waxtaan jëmale ko ci njàng mekk njàngale mi. Ñoom enseignants yi nag dañoo mer ba futt. Fi mu nekk ni nag nee nañ dinañ tëj classe yi lu toll ci une semaine. Xoolal Direct News, gis fa nataalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak mbégte ma mu am Ndakaaru 3 fan ànd ak leer gu nu mënul misaal. Mbooloo mu takku teew woon julleem àjjuma ga ca Masaalikul Jinaan, ñépp maaseenoo jox ko àddiya. Le Soleil xëy di ko waxtaane, yokk ci ni njiitu réew mi demoon na ca Masalikul Jinaan ziyaare al Muntaxa ca bërëb bu tedd boobee, waaye tamit daal dinay jël temps yam xool bu baax a baax yan la fa mën a doole. Li ni mel nag tax na fi mu nekk nii moom njiitu réew mi Macky Sall nee na dina fa samp ab poste de santé, waaye tamit dina fa defar li nga xamante ne si moom moo di morgue. Serigne Mountakha gannaaw 3 fan yi nga xamante ne si am na ko Ndakaaru, moom nag mi ngi sàkku ni rek nañu gën a dal, waaye tamit nañu dellu ci li nga xamante ne moom moo di mbay mi. 24 heures sa xëtam bu njëkk mu ne Macky daal ma ngay engagé wu daal. 24 heures ni Macky daal fi mu nekk nii ma ngay engagé wu waat jëmale ko ci ay travaux. L'exclusive di ko dëggal ne fi mu nekk nii daal Macky Sall pareegu la, ma ngay waajal nag li nga xam ne moom moo di ay plan, ay plan yi dul jeex. Bés bi Le Jour yokk si ne njiitu réew mi Macky Sall ci troisième mandat dëgg la nekk, ndax yoon boobu la jël, ndax fi mu nekk nii ma ngay xamle ne nekk moom liggéeyam pareegul. Mbakki yu fay ci biir yéenekaay bi yëkkati ay kàddu du ñu xamal ni ku ñu fal ñu fal fal la. Ismaïla Madior Fall moom ci biir yéenekaay bi di ko tontu ne président kese moom moo mën a firnde ni dina nekk candidat wala déet. Waaye lu ci mën a am rek mooy njiitu réew mi Macky Sall moom nee na pareegul ci ay liggéeyam, ndax li mu sumb yépp rek fi mu nekk nii des na. Ay liggéeyam xaajagul bay jeex, dafay door a commencé dongo. Ki jeexal kay mooy ku ñu sàcc sàcc yu métti. Source A moo ñu ko xamal, jagleel ko page am ne fi mu nekk nii nag Farba Ngom dañu ko sàcc lu toll ci 890 millions, lépp ngi ci biir yéenekaay bi. Xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak mbir mu doy waar xewee ca Caaroy. Yéenekaay bi de teral moo ñu ko xamal ne fi mu nekk nii nag foofu la ca Caaroy dañ faa jàpp ay centaine carton, waaye tamit ay dizaine colis yoo xamante ne si ay garab, ay faux médicament la def. Li ni mel nag Caaroy la amee. Brigade mobile bu douane nag def nañ seen kéemtalaay kàttan ba jàpp li ni mel, ba tax na nag ba ñu ko xaymaa ne nañ lu toll ci 1 milliard suñuy koppar la. Cëy lii cëy Sénégal, sunu gaal gile lu nekk lay yeb. Nañu ñaan Yàlla rek mu yebbi te ba ñu këpp. Bu suba ak jàmm incha Allah ci Nassirou TV.